Jërë ngeen jëf. Korite ren gi ca tang cey bëgg a dugg. L'Observateur nañu ginaar yi la tension am na ci poulailler yi, ne woppi grippe aviaire gi ñuy wax fan yi ci réew mi ak beneen xeetu virus bi ñu naan virus Newcastle ñoo tàmbali indi jafe-jafe ci ginaar yi. L'Observateur boole ko ki ay kàddu yu mu nangoo ci aviculteurs yu nekk ci réew mi, di yarkati ginaar, ñu koy xamle ne ñàkk nañu lim bu bari ci ay poulet de chair. Ndawalu ginaar gu wopp, bu ko nit ki lekkee, li mu ko mën a jural, docteur Mamadou Ba di vétérinaire mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Ginnaaw ginaar yi ci L'Observateur, nañu xool ndugg mi ci Soleil national. Marché d'intérêt national ba ca jam ñaajo, fa la yéenekaay bi xëy dem ba dañu yeggee foire ba ñu fay def ngir mën a yombalal askan wi am ndugg ci korite gi, mu di lujum yi ak li ñuy àndal. Li Soleil national gis ci la am ca marché d'intérêt national ba ca jëm ñaajo mooy foire aux bonnes affaires. Affaire Prodac bi ñu waroon a àtte démb ba taxoon ñu woolu waatoon ca yoon Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Sud Quotidien nee nañu yoon dàq na ko. Birame Souleye Diop xëy na sànjaafu Macky Sall ci journal L'Info, nee na procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñi ko tëgg jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a xañ Ousmane Sonko présidentielle yi 2024 yi, te loolee du fi amee. Ousmane Sonko day doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Birame Souleye Diop ne coordonnateur wër ndomb yóbbu nañu ko ci kaso bi, coordonnateur u Nemmeeku Tour yóbbu nañu ko ci kaso bi, responsable sécurité bu Ousmane Sonko yóbbu nañu ko kaso, secrétaire général bu Pastef ma nga ci loxo yoon, responsable communication bu Pastef takkal nañu ko bracelet électronique muy lang-lange ak moom. Lu mat 400 militant yu parti Pastef ñoo ngi ci kaso bi. Président bu parti Pastef Ousmane Sonko ñoo ngi koy menacé. Birame Souleye Diop ne Macky Sall bu dee dafa bëgg a continuer ci ñi, nu ubbi kaso yi réew mi te xam ne ñun ñëpp pare nañu ngir dox dugg ci kaso yi ak dignité. Ki jógu demal boppam ak dignité bindu ji ci liste électorale yi di Karim Wade, yéene kay ñu xëye xëye nañu ko. L'Observateur nañu ca commission ba ñu samp ca Turquie ngir di fa bindoo, fa la demoon moom Karim Wade ngir bindu ji. Waaye L'Observateur gis na ne su moytuwul, li ko fi daloon 2019 moo ko nar a dalaat, muy bindu ba pare ñu ne ko mënoo woote. Nafissatou Diallo mi yore communication bi ci biir Parti démocratique Sénégal ni ñu ci xët mu njëkk luy Quotidien, amul dara luy mën a tee Karim Wade mu doon candidat. Mu ne coow li, code électoral bi réglé na ko bu yàgg. Bu ñu yeggee ci bésub 21 fan ci weeru 23, bés boobee bu ñu ca yeggee, Karim Wade dana jotaat ay droit civil am ak ay droit politique am. Source nañu ku mu neex mën ngaa dem bindu ji, waaye kàddu gu mujj gi moom procureur ba ko yore mooy def ab liste boo xam ne dana ca def ñi mën a woote ak ñi munta woote. Bu turu Karim Wade nekkee ci liste ñi munta woote, bu boobaa demam gi mu demoon bindu ji ci liste électorale yi moom Karim Wade yàqi tànk lay doon, ndax inscription ba du jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Les Échos mi bind ne Idrissa Seck borom Bambuli massacré na Amadou Ba ak maître Oumar Youm. Ci communiqué bu mu def, moom jiital parti Réew mi di sàkku ci ay militangam ñu bañ a tontu baa ñuy tontonteeg waa Benno Bokk Yaakaar yi koy attaqué ci lim wax ci candidature am beeg ci candidature Macky Sall. Ca communiqué ba Les Échos nee nañu ca la waxee Amadou Ba ak Omar Youm wax yu rëy te fort. Vox Populi nañu ginnaaw Idrissa Seck ak showam bi, gaañi ci dàggasante ca la ñu toll. Directoire départemental des femmes Benno Bokk Yaakaar bu Kees, keroog ba ñuy amal seenum conférence, ñaawlu nañu fa ba fa ñaawlu yam kàddu Idrissa Seck yi ak taxawaayam ak doxalinam ci mouvance présidentielle bi. Honorable député Maïmouna Sène moom ak ñi mu àndal, li ñu bëgg moo di Idrissa Seck delloo Macky Sall Conseil économique, social ak environnemental gi mu ko jox, te dajale ministre yi parti réew mi am ci biir gouvernement bi, buub leen ñu génn dem seen yoon. Yoon yi tukki, ku ko wax tudd aéroport. Aéroport international Blaise Diagne, njiitam di Abdoulaye Dièye, moom la Soleil national xëy dalal. Page 12 ba 13 bu yéenekaay bi, directeur général bu AIBD moo fa nekk. Ci waxtaan wi mu séq ak gaay yi, ma nga fay xamle ne condition yëpp daje nañu ngir Sénégal doon ab aérien. Nee na fayit ak li ñu naan Aéroville, aéroport bu Diass dafay doon pôle d'opportunité économique bu am solo ci àdduna bi, te loolee yàggatul, dina am fii ak diir bu tuuti. Nen ni tuuti di page boobee nekk ci Facebook bi, L'Observateur bind na ne ña ca nekk ñoo ngay weeru ca police. Umu Xayri mi administrateur bu page bi, bi ñu ko jàppee ak léegi, journal bi nee nañu bari na yu feeñ. Bokk na ci harcèlement yu ñu doon def jëmee woon ko ci ñu ci mel ne Wally Seck, Bis Collection, Kangi Style, Bijou Ngone, Doro Gueye wala soxnaam Clara Gueye. Libération nañu te nag lu ngeen ci xamul mooy plainte yi ñu leen di plainte ñoom waa page nee na tuuti ci Facebook bi, plainte ya mu ngay gën di takkarnaase ca kanamu yoon.
CCPS, comptoir commercial.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.